Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat. Dafa naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di jaale nag képp koo xamante ni toute la famille Dia ak famille Ciss, suñu cousin bi nga xamante ni moom moo génn àdduna di Bada Ciss, di ko ñaanal Yàlla fi mu tëdd dàqal ko foofu mu jóge. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, actualité obligeant, ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni mooy coach Lamine Faye bu école de lutte Balla Gaye, nekk tamit ki nga xamante ni moom mooy coach Sa Thiès. Ñëpp xam nañ mois de mars Sa Thiès Reug Reug mu nekk combat boo xamante ne àdduna ñëpp ñu ngi ciy wax. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom, di ko jégaluwaat bu baax a baax, ndax man damaa laqale, dama koo gis rek poñe ko ne ko force dangay wax, man moom damaa mënalul dara. Fekk waa ci liggéeykaay bi rob ko rek da ngay wax force. Mu nekk nag koo xamante ne moom sama mag la, dama koo sonal, ñu xamee ko noonu rek. Maa ngi lay ziar, Lamine.
Fatma Dia, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di nuyu monde entier, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, tey ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ndax fii dëkku jàmm la. Di ñaan kilifa yi ñu gën a ñaan rek te xam ne sunu réew mi jàmm rek moo fi xaj, te yàlla na fi jàmm yàgg. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, rawatina yow mi.
Ah, di ko ziaraat bu baax a baax. Naka yaram bi ba léegi tane nga bu baax?
Waaw, nice léegi, maa ngi sant bu baax a baax, maa ngi sant bu baax. Xam nga ak coono entraînement yeeg préparation combat yi, yooyu ñoo ma xawoon jàpp rek, mais dallu naa bu baax a baax sax, waaw.
Fi muy commencé ak yow, gis nañ ni fan yi am na benn plainte boo xam te ne recevoir nañ ko sax, du ma ne yow kese, mi nga xam te ne moom mooy course Gabon. Plainte boobu nan la demee woon?
Non Fatma Dia, loolu xëy na su ma ciy waxaat day indi leneen, ndax tey jii da di loo xam ne tey jii man nit rek laa, te xëy na dafa waxoon sama leader si Balla Gaye, man it ma répliqué wu tontu, te nit ku nekk am nga droit boobu, ndax Balla Gaye sama leader la. Tey mënu ma nekk entraîneur am, tey jii ñu toog di ko wax loo xam ne nii ku ko mës a wax dara si internet bi répliqué wu naa, ndax parce que loolu moo ma warloog moom, parce que sama poulain la. Nit am na droit wax ci moom loo xamul, ma tontu la. Te jëmm ji waxoon ci moom muy Kër Jabo, kooku dañoo séq lu nekk, dañoo dund lu nekk. Tey jii xëy na maa ngi koy seetaan ay Instagram mu naan Lamine xaw ma ko nangam ak sangam, yooyu yëpp xëy na du fii laa koy waxee, mais am na ñu mu ko wax 40 vidéo yoo xam ne nii mu ngi may tagg di ma sant lu nekk mu def ko sama diggante moom yàgg na. Ay image école de lutte Balla Gaye ngi nii yi ma ko fa indee, ay image yoo xam ne may def anniversaire, sama ñetti anniversaire yëpp mu nekk ak li mu sol bokkul, mu may souhaité, di ma tagg, di ma wax loo xam ne mooy loolu. Tey su wëlbati ko xëy na coow am rek mu naan Lamine Golo xaw ma ko, Lamine néew ma, damay koy bàyyi rek, mais man xam na, man xam naa, ndax dem naa ay kër yaayam, dem naa ay kër tantaam, fekk ko ba Gibraltar, foo xalaat tey ji kër si jabo fekk naa ko fa. Yaayam gaañu na, xaw ma maamam, teewul man damaa dem sa dëj ba maa gii kër si gii, maa ngi koy nuyu au passage ak Simel, ñu fekk ko fa. Amul mus sa teg fii Sénégal tànk te woowu ma téléphone, ñuy déggante, may taal sama moto fu mu nekk ñu fekk ko fa, ñuy diisoo, di waxtaan, di kaf ak ree. Bëñ ak làmmeñ ñoo dëkk, xuloo xuloo la, mais bu jeexee jeex na. Man def waxuma ko ji ñu traité wu ma ko da lenn, dépassé wu ma ko, defuma ko dara, mais xëy na moom dafa am envie dem ci yoon, te yoon wax dëgg Yàlla ñëpp la fi nekkal, nekkalu fi kenn. Ñun ay Sénégalais lañ, te ñun sunu sport bi mooy sunu làmb. Te tey jii xëy na su ma xamanteek moom grâce xëy na si affaire Balla Gaye moo tax ñu xamante, dem ba séqoon loo xam ne nii tey jii du cadre kenn. Suñ xamantee tamit à grâce de Guy la Olympique Club moo tax ñu xamante, yooyu yëpp amoon fi. Mais wax la joo xam ne ni ça fait 3 ans ba ñu waxee ñu ton moo wax ma, ma tontu ko. 3 ans la, vidéo bi ëpp na 3 ans sax laay wax. Ba mu waxee ma tontu ko ba tey, xëy na bis su ñëwaatee mu toog ba mu neex ko muy doog a plainte. Am ñoo xam ne damay gis ay kët yoo xam ne ñu ngi nekk ba Europe di si wax, di si débat loo xam ne ni xamuñu quoi. Nit balaa moo neex tey ji, balaa ngay wax day fekk nga laajte xam, mais xamuñu di ci wax loo xam ne xamuñu ko. Lamine Golo nii, Lamine Golo naa, Lamine Golo nee, Lamine du ma ci tontu kenn. Ñoom ñëpp samay grand lañ. Xëy na dañoo waxee noo xam ne ni xëy na dañoo déglu benn version, dégluwuñu beneen version, moo tax ñu siy wax. Kësu jabo boobu aw ma dara lu ma koy wax.
Bu dee daal da cee gis dara loo kii, ñu ngi jéggalu.
Non, yooyu yëpp garaawul, jéggalu naa ko benn yoon, jéggalu naa ko benn yoon te du ñaar, parce que tooñu ma ko. Soo gisee ma jéggalu ko, dama ko jéggalu comme mag ak raq, mais du loo xam ne ni man ragal naa fa ma jëm wala nanga ma tooñu ma ko.
Ku wax ci Balla Gaye dama lay tontu. Soo waxee lu rafet ma tontu ko, apprécier li nga wax lu rafet. Soo ci waxee loo xamul ma tontu la na ma la na nga ko waxee ma tontoo la noonu. Mais jéggalu naa ko benn yoon te du ñaar, parce que man tooñu ma ko. Ci Balla Gaye la ñu wax, ci lépp la ñu wax. Ñu ngi wax affaire de diffamation la ak ay nangam ak sangam patati patata. Man amul leen lu ma ko wax loo xam dama koo sosal. Sosalu ma ko si dara, ndax am na ñu ma woo wax preuve yaa ngi fii. Damaa tontu wax ko li ma ko war a wax, ne leen carrément ay guy gi woo nañ ko, Kanji production woo nañ ko, ay Kéba Kanté woo nañ ko. Ndax xam nga lu tax? Ñooñu ñëpp samay nit lañ, ñooñu ñëpp samay nit lañ. Xëy na dañ ko war a woo di ko woo. Ibrahima Faye Beuz woo na ko wax ak moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais mu ngi déglu ñoo xam ne ni yaakaar na ni tey jii mën na ma teg ay coono, mais mënu ma teg coono. Man Yàlla rek moo ma mën a teg coono, mais kenn mënu ma teg coono. Yàlla rek laa yaakaar, yaakaaruma kenn. Te li mu waxoon, su xëyaatee suba waxaat ci Balla Gaye ma tontuwaat ko. Ak lu ma ko baalu baalu nag, tooñu ma ko de. Mais Balla Gaye ku ci wax ci moom loo xam waroo koo wax, tey ji am naa droit tontu ko, parce que man maay entraîneur am, man maay guddi yu ñu toll suñu nee école de lutte Balla Gaye, Lamine a tax ñuy wax. Mais kon am na loo xam ne su wax ja amee 3 at xaw ma ñeent nga toog ba léegi, Balla Gaye ngi ci ay xat-xat, mu ngi ci ay jafe-jafe, ñoom ñëpp ku nekk jugandoo, ku nekk di jéem a xool nooy xoolee si staffu Balla Gaye nga dugal. Fi mu ne nii gis ñaata plainte nga fi gis si staff Balla Gaye ñu dugal leen, te du plainte dara, kenn saagaw leen, kenn saagaw leen, kenn waxu leen lenn, kenn tooñu leen, kenn def. Ñoom ñoo dugg ci waxi Balla Gaye, wax ci waxi Balla Gaye, ñu tontu leen ci waxi Balla Gaye. Ku waxul woon ci Balla Gaye duñu la tontu ci yëfi Balla Gaye. Noonu la affaire demee. Mercredi la ñuy wuy ji, incha Allahu rabbi, dañuy dem rek wuy ji, ñu waxtaanee ko. Su laajee tey tey garaawul, suñu tëjee tamit ñu xam dañoo waroon noppalu. Ah, loolu lañ bëgg kat, ñu tëj ñu kaso.
Ak ñun ci lañ bokk.
Te ñun dañoo bokk ci làmb.
Ak ñun tamit plainte bi.
La waaw, yéen tamit defe naa site bi si ngeen bokk, dañ leen pelentaale. Mais tamit dara dëkk bi daal, xoolal ngu fii réew Sénégal, réew dëgg la, te dëgg la ñuy àtte, te dëgg la ñuy wax. Su ma demoon ba jàkkaarloog procureur wala ma jàkkaarloog ku mënti doon, li nekk ci man rek laa koy wax ak li waral mbir mi rek.
Xool ba xam li ñu wax.
Waaw, te suñ tegee vidéo yi dinañ xool ba xam wax naa fa benn wax boo xam ne ni bu dépassant la wala bu dépassé wul. Tudduma turam, saaga ko wala mo ko wax ju ñaaw wala mo ko dara. Lañ waxante ma ak moom yàgg nañ ko wax. Moom su weddee am nañ droit nag, sénégalais dëkk bi dofuñu de, am nañ droit nag nga wax sa wax ne nii ak nii kii séquñu dara, nangam ak nangam, mosuñoo séq dara. Man mi mu séqal dara dinaa toog war leen ne ko séqulul dara doo ko souhaité ay joyeux anniversaire, naan ko Lamine yaa baax, yaa gore, Lamine jullit nga. Yooyu yëpp a ngi fii. Tey soo xëyee bëgg na tey ji Lamine daa bon parce que wax nga Lamine répliqué wu, ngay jaay affaire de jaay doole, nekk France toog fa wut say avocat, war leen damaa am xaalis. Yow toog ba France wut avocat pour ñu tëj doomu dëkk bi ci culture bi ñu nekk, yow nekk yaa ngi nekk ci beneen culture, dafa yomb. Ñun làmb lañ am, te ku nekk ak sa métier, ku dugg sunu domaine rek loo ci dégg rek baax na. Mais encore une fois mooy loolu, ñoo far sama grand la, mais waxuma pour jéggalu, waxuma pour dara, mais na xam ne bëñ ak làmmeñ ñoo dëkk. Fallou Ndiaye defu ko dara, borom site bi ba mu koy pelente, man mii defuma ko dara. C'est que mooy li ma wax rek, dañoo toll si moment boo xam ne yooyu yëpp ñoom ñëpp dañuy ñëw nii pour harceler ñu, gët ak ñu, pour génne ñu làmb ji ñun ñëpp. Mais tamit Yàlla baax na, waaw.
Benn éclaircissement la rek, comme li mu wax, ñun tamit ci lañ bokk, mais daal Yàlla baax na, incha Allah lépp dina leer.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.